Déggoo ma ne loola ma boole.
Non, loolu nga wax.
Yaa dégg sama génn.
Waaw, léegi lan moo leen boole?
Xam lu ma booleeg moom? Ñàkk a naw lool bi man naw lool ak ratatatatat mel ni metti moo ma booleeg.
Moo ma raw ci wax.
Wax ju bëri ji.
Moo ma raw.
Moo la raw. Kon xam nga kii ëppal na.
Moo ma raw.
Moo la raw.
Yow guy gi dégg moo raw ma man.
Moo raw ci cadre maa ngi moom quoi, moo raw ci Lamine kii vocal man dama doon toog vocal yi ñu may tegal.
Mais Reug Reug yaa ko vocal wala vocal
Non, moom daa fu mu doon jaar.
Teel sa micro, teel sa micro.
Il faut ma leeral loolu.
Non, da ngaa laaj vocal yi.
Xam nga wax ji bu amul.
Vocal yi.
Waaw, xaaral.
Moom daa mel ni moom tëgg combat bi. Moom daa mel ni moo tëgg combat bi. Maa du bàyyi maa sama nañu bañ a xam dara. Moom li mu wax onze onze boobu noonu dëgg la de. Daf ma onze de. Bu onze ma ñëw daf dëgg la de.
Dala jàpp ak meeb.
Daf ma onze, mais onze bi.
Waaw.
Jël la bu koy fot. Déggoo ma de. Jël la bu koy fot.
Mais Ah.
Mais xam nga dana toog. Vocal yi.
Ah.
Bu sawaay taalee ki mu tegal vocal yi bu taalee saa xaw ko yokk tuuti tegal ma ko, mais da ngay gis ni ma dóoree kii bi nii. Xam nga.
Bëgg a jóg.
Waaw, du dóor kii bi nii. Affaire yi Wala si suuf quoi.
Dem Géejawaay.
Naka la dama jël avance, jël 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 jël, dama jël, dama jël. Mais vocal yoo xam day waar, vocal yoo day mel ni man daal aw ma dara lu ma def ci làmb ji.
Mais Reug Reug yaa ko vocal wala vocal?
Lii laa bëggoon.
Vocalu ma man de.
Waaw, jeex na.
Lii laa bëggoon.
Vocalu ma de.
Lii laa bëggoon mu taxaw rek.
Da nga ko doon meeb.
Voilà, jeex na.
Mais bi
Comme ba léegi meeb na. La yow xoolal, moom weddiwu ko. Meeb na, def na lu ne, loolu beneen level la.
Est-ce que xam nga ni sa combat am na fu mu ko yóbbu?
Sa
Ñëwal.
Yow jël bi mu la jël moom am na fu mu ko yóbbu.
Non, c'est que moom.
Déedéet, may ma tuuti, dama da nga may laaj lu tax.
Ma waaw, waxal.
Déjà moom mi ngi jël sa avance bi koy proposer yeneen adversaire yoo xam ne ñoo la ëpp carrière.
Non, buñ jógee, non, ñun ñaar ñëpp y a beaucoup de niveau.
Oui.
Boo waxee loolu da nga naan yéen ñaar ñëpp. Non, attends, attends.
Ta nga mag ko ci làmb, ta nga mag ko ci làmb.
Non, bokkul, non.
Yow ñi la daan bañ buñ la nangoo tey Reug Reug a tax.
Sawaay kii waxin la. Kii ku ko bañ bañ a jël avance am, da nga koo ragal, te boo ko jëlul bu déwénee bu la fekkee day gën a metti. Loolu noonu nañ ko teg à côté.
Yow loolu ngay daw, waaw.
Non, waaw, te man booy bu ci jug xamoo sa bopp, man la ñëw.
Ku wedd laaj Ama Baldé, waaw.
Ci côté bi, ñëw à côté bi rek.
Dëgg la.
Bu ñëwee foofu bu soobee Yàlla.
Dëgg la.
Bu tijjee bare di nga xam ba xam.
Waaye mais Ama Baldé bi mu màggee tey jël ko ak ku la rey nga yemale.
C'est que Lamine, bu ñu wax nañ suñu signature boobu, kooku am na combat am, nañ ko bàyyi mu bëri combat am. Reug Reug Gouye Gui LLA RF moo présenté wu.
Moo président.
Moo présenté wu Lamine.
Mais Reug Reug loo bëggoon wax léegi? Loo bëggoon wax léegi?
Wala ngeen jël léegi.
Waaw, lii laa bëggoon rek.
Waaw.
Lii rek laa bëggoon. Gis nga mbër da ngaa war a yor xolob sportif. Xol boo xam ne loo mën a dégg di nga ko Personnel dal boole si.
Di nga dékku.
Audio boobu, wax jooju, xam naa moom bu ko yëgee day jël avance ndax dafa gaaw a énervé.
Teel sa micro.
Loolu baaxul si làmb.
Man Lamine, Lamine, li ma Malal, li ma mën a accepter suma xol.
Baaxul si làmb. Sa
Góobu ni mbër yu bëri mën nañu ko accepter seen xol.
Waaw, léegi ah.
Li ma mën a accepter sama xol man.
Waaw.
Pour bañ a énervé.
Ah.
Moom mi ngi jaawale xadar ak énervement. Parce que maa xalaa gis nga mbër boo jàngul da nga war a Nit da nga war a
Kan moo jàngul? Yow bi nga demee ambassade France ba tey xamuloo la tey.
Barke Rasul ay yow.
Non, xam nga maa lay nettali loolu.
xam nga Non, xasuma.
Wala waa ambassadeur, waa ambassade France.
Xasuma ko.
Demal nag waa léegi li mu lay tiitaroo, li muy tiitaroo laay wax.
Lamine ngi Lamine.
Xam nga lan lay tiitaroo? Reug Reug, xam nga lan lay tiitaroo?
Non, Lamine ngir yàlla loolu xoolal Lamine, après dimbali ma ngi après xoolal tey dañu wax rek fulla après.
Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, may ma tuuti.
Xoolal na dama bëgg libérer sama supporter.
Waaw.
Libérer leen. Nekk sama entraînement, bëggatuma nekkaat ba ci combat bi jàll. Dama ne la.
Waaw.
Nit boo jàngul, xasuma ko nag. Moom moo dina xam fi may Gis nga nit comme ça boo deful comme ça nit ko lan moo tax ñu naan nit booy def bac.
Mais foo jàngee? Waaw.
Bu desee 3 mois wala 2 mois nga def philo.
commencé kër, waaw.
Non, nga def philo.
Philo, waaw.
Philo mooy lu ñëwagul.
Waaw.
Bala nga avant parler, il faut le réfléchir.
Il faut réfléchir. C'est vrai.
Comment le ferait?
Waaw.
Moo tax bi muy wax lii dafa xalaatul.
Parce que jàngul.
Parce que jàngul. Jàngul. Parce que nit boo jàngee, man damay dégg muy wax ñaari mot anglais anyway na live. Loolu non, loolu wees na loolu.
Lu ñuy wax?
Care.
Lu ñuy wax?
Non, li ma wax moom bu bëggoon moo teg ko ci yoon ne ko lii nga wax lii. Man j'ai parti de 2011 à jusqu'à bout départ des États-Unis.
Parce que
Oui.
Mais wuy ma.
Yaa ngi dégg?
Li ma
Kon defe naa ne am naa benn expérience tuuti boo xam ni mën naa ko ci côté boobu.
Parce que da ngaa tukki ba taay.
Non.
Ma déglu ma.
Waaw.
Man fi ma dem fight.
Waaw.
Ah, 10 Sénégal ñoo fa ne, 10 Sénégal mbër du fa teg tànkam. Fi ma dem xeexi.
Dëgg la. Te te représenté nga Sénégal
Kon bu mu wax bu mu wax-
Boo déggee loolu man dama ko cee ñaanal, loolu liggéeyam la.
Taxaw, taxaw,
Waaw.
Dëkk ba mu dem, man turi laa tur dégg rek laa ci am. Parce que dëkk boobu sama jéemukaay, sama rêve. Mën naa dem dëkk boobu, ma xëy dem Canaba wala Bambey gënal ma fa mu dem. Nit ki mooy li ma la wax rek, problème de soi la, problème de technique, problème de mathématique.
Léegi taxawal.
Waaw, léegi ñu ñëw Malal.
La.
Taxawal, taxawal.
Problème de jàng la Quoi.
Taxawal. Lamine, taxawal. Oumar. Expérience bi nga am sur le plan international, def trois wala quatre combats Au plus haut niveau, entraîner avec des professionnels, est-ce que loolu mën na la servir pour daan kii?
Bien sûr.
Teel sa
micro bi.
Bien sûr, ndax ku xam Reug Reug moom, Reug Reug du caaxaane làmb, du fowee làmb. Bakkanam la si teg.
Dëgg la.
Bis bi lu mu laaj dama koy def. Muy wàllu financement, wàllu lépp lu mu laaj dama koy def si kàttanu suñu borom.
Ok, léegi non, Malal, Malal.
Lamine.
Dama bëggoon ñu ñëw sportivement.
Waaw.
Xaaral tuuti, dama bëgg ñu ñëw sportivement parce que ñoom aussi tam dañu am ay mbokk, am ay fans, am ñu leen bëgg, am ñoo xamante ni sportivement tey bëgg nañu déglu Reug Reug, bëgg déglu Gouye Gui. Reug Reug, bu arbitre sifflé da ngay dox ci kaw ki.
Waaw, loolu dañuy bàyyi ba bis ba rek.
Su loo woowee si xeex di nga ko wuy.
Dañuy bàyyi lépp, dañ koy bàyyi ba bis ba rek, incha Allah.
Guy gi.
Non, man wax naa ko avant plateau bi.
Mooy?
Man li may jàng xeex rek laay jàng. Bëri moom, macha Allah, Yàlla may na ma ko.
Da ngay jat dox ci kaw.
Lépp laay def. Lamine, ñi dàq bëri ci làmb ji laa daan. Déggoo ma de, bëri moom ay dafa mën a bëreeg dafa na nangul naa ko loolu, mais man na ma nangul dama mën a bëri de.